Na ngeen gën a góorgóorlu, gën a jàpp, ndax am ngeen li nga xam ne ñi ko am bariwul. Waaye heureusement ba yeewu ngeen te xam ngeen, te ba ngeen xamee def ngeen la ma leen waxoon. Moo tax aw ma seen fay. Mënoon naa leen wax ngeen jàdd ci leneen, def leneen, waaye Kaolack leer na nañ, gañe nañ fépp, ndax Macky Sall loolu la ñu santoon. Je pense que defal nañ ko ko. Ñu ñaan Yàlla ndam li Yàlla na ko jig ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte lii ñu naroon dal muy cohabitation, loolu mooy borom kër goo xam ne amul baat, borom kër goo xam ne kër gi rek la moom, kenn du ko faale. Loolu mooy loolu moo naroon am pour yéen ñu ko xamul, maanaam baatam amul benn njëriñ. Te loolu te ñun amuñ opposition, ennemi lañu am. Ñi nga xam ne avant ñu jël sax ñu ngi lay wax wax boo xam ne wax bu ñaaw na la, su ma nekkee assemblée tey rek ma dee di tëkku, kooku Yàlla du ko jox réew. Heureusement ba comprendre ngeen, yeewu ngeen. Beneen bi may bëgg leader yi Kaolack yi ngeen ñu rafetal, ñu respecté Kaolack. Waaye yéen ñi fi nga xam ne yéen la Yàlla di fi teg à chaque fois, respecté leen Kaolack. Waaye lii am ci ñuy frustré, ci ñuy xam ne dañuy gedd def yenn yi yëpp, yenn leaders yi ñoo ko fi indi. Du ma tudd tur, du ma wax kenn, aw ma jot boobu, waaye dama bëgg ñu gën a respecté Kaolack. Waaye ndax Kaolack lu fu président Macky Sall soxlaa Kaolack, Kaolack delloo na ko ko. Kon bu ñu demee ba Kaolack opposition di fa am dara, parce que yéen a tax waaye président Macky Sall matal na. Ma bëgg ñu respecté Kaolack waaye, parce que Kaolack waaye mérité nañ ko. Su ma jógee foofu, damay ñëw tuuti rek te fa laay tëjee, fa laay daggee. Damay ñëw tuuti ci askan wi, askan wi ci Kaolack, askan wi ci dëkkuwaay yi, waaye ak ñun ak askan wi ci ñi nga xam ne mënuñu accepter nit kuy am lu baax. Ñu déglu, c'est important, ndax fii laay tëjee. Dañoo nekk ci bërëb boo xam ne d'abord bañ baaloo ak dëkkandoor yi, ndax ak dëkkandoor dafa sew. Tëgg nañ ay sabar, riiral nañ. Mun naa moment bu ñu tëgg sax am na ku feebar, mun naa am na koo xam ne bruit da koy déranger. Ñuy baalu ak dëkkandoor yëpp. Képp koo xam ne mës nañ déranger rek, ñu ngi lay jégalu na. Waaye nag ñu comprendre ne politique moo demee noonu. Nu ñuy indee sabar la ñuy indee journée sociale bu askan bi bëggee. Kon bii ab de temps rek la, ñu ngi koy jégalu askan wi yëpp. Waaye nañ gën a rafetal, ndaxte ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Munoo dëkk ak leader nga xam ne sa koñ lu mu am mi ngi njafe pour sa koñ am développement dem ci kanam, nga jël sa xol bi ñuuloo ko ba mu ñuul, yéene woo ko jàmm, yéene woo ko salaam. Nañu moytuloo, ndax Yàlla iñaan fonk mu Yàllaay maye. Boo sañoon jibi si du am dara, boo sañoon mu toog fa mu toog du am dara, nga gis ko mu leer am dara rek, nga ne tey laa koy bañ. Tey jii ñu fi nekk ñëpp, boo leen laajee, peut-être am nañ rancune boo xam ne du dara ba ñun président Macky Sall de, mais Ousmane Noël, un jeune leader, ñoo bokk koñ, barki démb la fi juddu, nangam nangam, pour la nga Macky Sall rek laa bañ, yaa nga yàqamte Macky Sall daanu. Lu tax? Parce que Ousmane Noël laa bëgg mu daanu.
Yaay suñu naana.
Waaw.
Soxlaatuñu ngun ngun, xoolal eeku am naana. Looy doyee ngun ngun?
Wax ji nañ ko wax mu jeex. Nañ bàyyi iñaan, nañ bàyyi soxor. Fii Ousmane Noël la fi Yàlla te kenn mënu ci dara. Fii Diène Farba Sarr la fi Yàlla te kenn mënu ci dara. Ma ne oto yi day gën a bëri, xewal gi day gën a bëri, jeunesse bi dañu gën a liggéey, tey dañu gën a rafet. Kon ba dal leen seen xol bi te xam ne ñun ci kanam lañ jëm. Wax di nga wax dafa jooy, ñu ne lu tax nga jooy? Mu damaa jooy, dañ maa wax te jotuma. Mu dellu jooyat, da nga jëm, dañ maa wax ba paase. Man nag ab pànk laa, ku ma ko rëmbax ma tumbax la ko. Baax naa lool, am naa yar lool, waaye barki Cheikhou Tidiane amul ku ma ëpp fit ci àdduna. Man ku ma ko rumbax ba tumbax la ko, parce que trop c'est trop di bañ nit sans raison.